Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan nga, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram.
Xale baa ngi noonu, 14e victoire Modou Lo. Oh, kii arrêté na ko. Je vous l'avais dit. Attention ce gosse, attention ce gosse. Et lui, c'est le fils de De Gaulle. Jarbaatu Boy Niang. Alaaji Samba Ndoukoumane ay maamam. Samba Ndoukoumane baa ngoog Bécaye. Samba Ndoukoumane.
Micro baax. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Yaakaar naa ne tey ñoo ngi fii kër Ibrahima Diop. Ñu ñëw nag fekk fi monde de la lutte bi yëpp. Père Bakhoum moo ngi nii toog, yaakaar naa ne digganteem ak Ibrahima Diop dootuñu ko laajte. Assane Ndiaye sama góos mi ngi fi, ma gis fi Fallou Ndiaye, gis fi ñoom Mor Diouf, Jamaïcain, Sëñ Mbàkke, ñëpp teew fi. Père Bakhoum, dama lay nuyu bu baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bi.
Waaw, jërëjëf mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax. Yow kenn amul sa pay. Tey nag ñu daje fii kër Ibrahima. Ibrahima koo xam ne kii lépp loo xam ne lii lu baax la waxal nañ ko ci baas, waaye la ko defee. Ndax Ibrahima mën na ne ndaw lu guddi la, ko lam daje rek da nga yaakaar ne sa bos la, yow rek a daj. Dañ ko ñaanal wér ak wérle ak yeggale mam tawfiix. Nekk na nit koo xam ne kii nit ku baax la, ñëpp la amal jàmm. Bu ñëwee monde lamb ba léegi gis nga ay xaritam daa yokku, te nit ku baax rek moo mën loolu, moo mën a partage ak nit ñi. Maa ngi lay nuyu bu baax, di ko nuyu, di ko ñaanal ki nga xam ne xale bi nga xam ne moo ñu fi dajee indi. Ñun ñi fi daje ñëpp yàlla nañ ñëw daje fii. Yaakaar naa góor la. Waaw, yàlla may ko ba nga xam ne buy wàcc soxna ci kàttanu yàlla ñun ñëpp ñëw tey waat ko. Yàlla mën na ko, yàlla ko yàlla def. Maa ngi ko ñaan yàlla. Di la sant nag itam bu baax a baax, ndax yow itam vraiment yu mel ni occasion la nga jóg soo sa daal uniquement pour taatan nit ñi seeni xel ak seeni xalaat ci lu baax. Ki nga saal bi ni mu toll, gis nga sëñ Fallou Ndiaye, gis nga ko ak sëñ Assane Ndiaye, Jamaïcain, Lamine Seck, ñooñu Diouf, ñoom ñëpp gis nga ñu toog. Xanaa ku lim sax da ngay jum, waaye daa sant naa bu baax a baax, di gërëm bu baax rek Ibrahima. Waaw, ndax fari na fu bare bare fu mu jaar ak man, te mën naa ne damay toog rek ba mu woo ma ne ma defal lii, defal lii, wala demal barab sàngam nangam.
Macha allah.
Saa moo ko demandé ko dara, mooy xool lu ba gën ci nit ñi mu di ko def. Maa ngi koy sant bu baax a baax.
Macha allah, sa diggante moom, seen relation fan la commencé?
Ibrahima nag bi ma koy xam, mën naa ne maa ngi ko xamee naal ci diggante bi Ama Baldé, comme Ama Baldé Gris Bordeaux bi mu taxawee lañu gën a miinante. Malgré waa Pikine la, doomu Pikine la, ma nekk doomu Pikine ma nit, waaye dafa demoon à l'étranger. Bi mu ñëwee itam indi xam-xam, indi li nga xam ne li mooy kattanam ak dooleem ak yéeneem, parce ko fi au niveau de Pikine, jàllale ko, wasaare ko fépp ci àdduna bi. Tey jii nii ku mel noonu nag bu soxlaa, li waroon ñaa di wax rek ne jinne bu soxla Dakar ku ci yëg daanoo. Moo tax ba ñu am relation ba léegi vraiment rëccu ma li ma am relation ak moom. Waaw.
Mais Père Bakhoum, le 17 daa mel ne am na lu xew de.
Waaw, loolu leer na. Xam nga loolu moom dama yaakaar ne dinaa ci def ay sorties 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 parce que monde làmb yaakaar naa ne amal naa leen njëkkal, waaye amal nañu ma njëkkal.
Waaw, yu bëree bëree bëree.
Ndax it bokk na ci li nga xam ne li tey sama mbër bu amee combat damay wala mu ngoong promoteur bi dama koy yéene moom itam bisam taaru.
Ñu ngi koy jaayee ak niveau bi fi muy yéeg.
Kon yaakaar naa ne bala ma woo kenn, damay woo monde lamb, jiite waa CNG, ci promoteur yi nga xam ne ñii ñoo yëkkati seen xaalis dañu ko jox, ak ménager yi nga xam ne ñii ñoo ŋànk lamb ginnaaw CNG ñoo ci topp. Di jiital nag képp koo xam ne ki doomu Pikine nga, yaa xam foo mën a ne ci àdduna, muy soppe, muy dëkkandoo, muy àndandoo, maa ngi woo ñëpp ci bis Ibrahima Diop bi nga xam ne diggante Zarko la ak Diène Kaïré.
Ibulaay moo lay décorer le 17 décembre.
Ibulaay mo Ibulaay gis nga moom may di set, loolu rëy rëy la, loolu rëy na.
Macha allah, Zarko Diène Kaïré.
Zarko Diène Kaïré waaw.
Macha allah, bis boobu noo koy waaje ak waa Pikine? Du ma ne waa Pikine sax, parce que yow ñi la sopp daa bëri.
Waaw, drapeau bi ci kàttanu yàlla, service des mines gi nga xam ne man fa laay xëy, ñoom nañu kenn du dem ñu des ba ca Colobane ak ba ca Yaraax.
Waaw, ba ne ca Colobane ak Yaraax yëpp.
Ma invité les 14 régions yi ci Sénégal. Ba pare nag attention, dañu am panel boo xam ne bi 14 régions ci Sénégal ñoom ñëpp dugg nañu, xam nañu drapeau bi seen bis la.
Macha allah.
Pikine ne na képp kuy takk ngemb, yaa xam muy mag yaa muy ndaw, nañu dina ànd ak ñoom takk ay seen sàllar ñu ko ànd ak man.
Waaw. Wallaay.
Batterie complet, Lay dugalaale ci kàttanu Yàlla ci làmb ji.
Batterie complet.
Di ci jiital Max Mbergane nag, moom laay bëgg a jiital mu ne sama kanam. Moom di sàllal ñu ko ànd ak moom, ndax Max xam nga loolu muus muus. Da ci am solo.
Sa goro gën laa muus.
Waaw, moom la fa nga bàkk ko bés ba.
Moom mi xam sikku doomam ba jox la ko.
Loolu daal lay woote, maa ngi woo ñëpp. Gis nga Jamaïcain, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Vraiment sama xol sedd ci loolu trop.
Macha Allah.
Samay mbokk itam ñu ngi may laaj sax kan mooy Ibulaay. Ma ne leen sopp la boo xam ne bii rek Yàlla dogal mu gis ma bëggal ma boppam. Kooku mooy Ibulaay. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax.
Macha Allah. Macha Allah. Père, fi may jeexale yow rek, da ngay confirmer combat Siteu ak Ama Baldé.
Ah, loolu boo yoree avance bi nga jox ma ko léegi.
Khalil, dégg ma li nga wax de.
Promoteur a ngi nii leen ak yow. Soo yoroo avance laaj ko, bu yoroo avance mu jox ma.
Lii tax làmb bëgg la rek.
Dama ne juróomi combat soo ma ko joxee ma jël ko bëree ñoom.
Mais bi ci jiitu bu ma yoree avance Siteu ma jox la ko léegi.
Boo ma yor jox ma ma bëree ak moom ci kàttanu Yàlla.
Yalmin bi.
Bañu ma, xam nga man bu doon ma soxlawu ma ko, dama la soxlawu ma ko.
Waaw.
Mais Siteu kenn mënu koo bañ.
Waaw.
C'est un grand champion. Kon nag ci kàttanu Yàlla, muy moom muy ak ku mën a doon, boo ñëwee ci man ñu waxtaan jiw bu la neexee nga jox ma avance léegi ci kàttanu Yàlla.
Mais seen digganteeg Siteu lan la? Parce que ñoom waa Diamaguène dañ naan saa bu ñuy bëree si arène nationale, booy Pikine dañ leen di kar Pape Sarr fi mu dëkkee Kër Lobat, dañ leen di kar foofu di leen sànni ay xeer te bëre wuñu ak ñoom.
Non, loolu moom sax xam na ne ñooy bëgg a waxee noonu rek, waaye Siteu dafa am ay supporter Pikine comme ni fa Ama am ay supporter foofu jàpp gën.
Waaw.
Ñu bokk banlieue bi, booy seet ñoom fi ñu dëkk ak ñun fi ñu dëkk benn département la muy Pikine. Écurie yi bokkul benn nag, nekkul benn, mais adversaire la, ñun tam adversaire am lañu. Kàttanu Yàlla bu ci ba ñoom dinañu defar taaral làmb ji ñu taaral ko, te boobaa gis nga yaakaar naa ne non, loolooy wax ji nag,
Mais est-ce que xaj na arène nationale? Loolu day problème.
loolu day wax ji.
Ama billet 10 000 mu yoole ko.
Déggoo li ma la wax, muy Assane Ndiaye, muy Fallou Ndiaye, muy Ibrahima Diop, muy Gaston Production, muy Luc Nicolaï, képp ku ñëw ba ci Jamaïcain, ku ñëw ma jël sa avance.
Waaw. Ku ci pare. Allahu akbar. Looy tàggoo?
Li may tàggoo mooy sama xol sedd na, li ñu fi boole Yàlla ko Yàlla def yiw bi ummati Rasulullah, barki Cheikhul Khadim. Ki ñu fi boole muy Ibrahima Diop di taalibe Serigne Touba, maa ngi ko ñaanal sama borom defal ko tawfiix bu baax a baax. Yow itam sama borom may la tawfiix bu baax a baax. Ñun ñëpp képp koo xam ne teew nga ci bés bi rek, wala nga ñëw, wala nga yéene ñëw, wala nga dégg ñaan gi, yal nañu Yàlla boole ñu ko ñun ñëpp, barki Sëñ Bamba. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Njiital Bawol production, maa lay nuyu bu baax a baax, taalibu Serigne Saliou bi, xaritu Baye Karim.
Agaza, loolu nga wax lu leer la. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan internet bi, di nuyu waa Gaston Production. Maa ngi lay nuyu Modou.
Tey ñu ñëw fekk la ci sa kër frère Ibrahima Diop, yan relation ngeen am tey ba nga teew?
Waaw, non, suñ nawle promoteur la ba pare. Avant loolu Ibrahima xam naa ko ci sama benn xarit Tafa Ndiaye. Yàlla dogal mu dugg si làmb ji, nekk suñ nawle, Yàlla dogal mu ñëw jox ñu cër. Xam nga su amee yëgal ñu lu muy def tàgguñu. Kon su amee bis incha allah rabbi war nañ fa mën a teew. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla gan gi ko gane si. Yàlla na dem ba koy muur muy sëy. Xale bi jigéen la. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkale si bis bi. Waaw.
Kan mooy Ibrahima Diop? Loo jot a xam ci moom?
Waaw, xam naa ne taalibe la, xam naa ne Baay Faal la, xam naa ne ku gëm Yàlla la aussi, ndax bis yu metti dal na ko fii, dañ ciy waxtaan defal ko, daf may delloo si wane ak ngëm Yàllaam, te loolu rek moo am solo, ndax Yàlla moom noppi na démb, nga xam wala mu bañ a xam, mais suñ borom noppi na démb. Donc Yàlla nañu Yàlla gën a suturaal, Yàlla defal ñu jàmm, gën ñu boole ñun ñëpp. Xam ne suñ xeex mooy Sénégal làmb avancé, xale yu bëre, loolu rek mooy xeex bi quoi. Waaw.
Le 21 janvier nga jëm.
Waaw, le 21 moom Modou, si kàttanu Yàlla ñu ngi koy waaj ak combat yu neex, combat amateur, parce que boo andee BMW Bawol gépp di ko waajal, Petit Niang mi ngi soog a ñëw démb, buun gépp di ko waajal, mais dañ ca teg Ablaye Ndiaye doomu Robert ak Maurice. Waaw, teg nañ ci aussi Caatu Montagne ak Siteu bu Songane Gueye. Waaw, maa la wax loolu.
Ma ko démb. Teg ca Étoile Jolof.
Étoile Jolof, Baye Wali Begaay ak Tex jël. Comprendre nga combat Combat yu doy waar yoo xam ne mi ngi ci, suñ ko feselee Sénégal dinañ xam ne bis boobu bisu amateur la, te si kàttanu Yàlla billet dina yomb, lépp luy spectacle pour ñu muy bégal amateur dinañ ko def. Waaw, bis daal mënul passé bis. Waaw, jaajëf.
Ibulaay, yaakaar naa ça fait location. Maa lay nuyu baax di la ziar borom la 17 décembre.
Moo ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu bu baax, di wax ñu ngi nuyu waa Gaston Production yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Ibulaay, yaakaar naa ne Père Bakhoum dafay toog sànq ne da nga koy teral bisu le 17 décembre. Idée bi fan la jógee?
Waaw, incha Allah Père Bakhoum dañ ko war a teral le 17 décembre. Idée bi nag ñëpp gis nañ ko, Sénégal yëpp gis nañ ko. Mooy que ni li fi amoon rek ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo ak fair play bi ci am ak jàmm ji ci am, lépp nekkoon ci neexal làmb rek. Tey jàmm jooju Yàlla dogal moo tax ñu jël drapeau bi tuddee ko Père Bakhoum ci diggante Franc Mbeur ak doomu jàmm gën. Jël parrain bis bi tamit jox ko Ama Baldé, c'est-à-dire Ama moom mooy parrain le 17, moom mooy parrain bi quoi. Gars yi day jaawale parrain ak drapeau. Ama tey moom laa parrain na bis bi. Voilà, parce que boo gisee moo tamit geste fair play bi mu def tey parcelle, boo gisee dafa xat, Ama dafa am combat, Modou am combat, mais lii waroon nañ ko def benn affaire bu rëy boo xamante ni Ama day ñëw, Modou ñëw, ñu def benn caravane wala benn affaire, mais comme que temps amul, ma tey ma am combat dëkk parcelle, yoon la ko ma pare ne Ama Baldé bis bi jox drapeau Père Bakhoum, di si woo waa Pikine yëpp nag, incha Allah.
Lan nga may wax si Ibrahima Diop?
Ku baax, ku baax, ku yaru, ku dal, ku yëg nit, parce que tey bu ko neexoon mu tànn ñi muy woo, mais ñëpp la woo. Man moo yëg téléphone am woo ma, invité ma si tuddam. Ñu ngi ñaanal doom ji rek Yàlla def ko mu màgg doon magum islam ba sut ay way juróom fan ba teral leen incha Allah.
Kontaan ci yow.
Waaw Mourante, ñi ngi ko bëgg si yow di waaj nag di waaj le 17 décembre incha Allah diggante Zarko Dieng Kay. Ñi ngi si waaj yu doy waar nag, xam naa du ñàkk ñi ngi waaj face to face incha Allah. Laurent Ndiago Tarabaxa, Franc Mbeur doomu jàmm gën, Sey Jàmbaar ak Pape Mama Waaw, yaa ma gën a xam bëri yow xam nga li si nekk.
numéro 2. Bébé Rek Rek.
Bébé Rek Rek Bala 3 ak Sini bu bari ñi.
Sini bu bari ñi Caat Souleymane Diaw.
Souleymane Diaw, waaw. Vrai combat yu neex macha Allah. Ak seen tel junior Gaynde Daaru, waaw wax nañ ko.
Junior Gaynde Daaru.
Incha Allah waaw.
Macha Allah, jaajëf.
Jërëjëf waaw.
Dama ne Modou Lo ku ko daan rek ndaanaan ko, xale boo xam ne bii bëre dafa dee ci yaram,